Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal du julli waxtu yi juróom. Cheikh Mbacke Bousso masta fay waxtu boromam. Borom Tuuba yaa mën a jiite gaayoo bokkul fu ñu xaw. Yaa raw ñi wéy ak ñi ñëw ak ñi bëgg a ñëw. Cheikh Bamba dal di ne ko yaa mat xaali sax lii dama la tijaan ta xaali. Bisub keroog may na ko may yu xam ne kàngam ya daawuñu ko ko may bañ fay ne. Keroog la seen maa boya ànd ak seen ya da ñëw di Tuuba ci demel yaak teen ya ak rabb yaak ngàllo ya ak giwil ya ak maaba yaak wuudi ya ak bisir ya. Boobee la ñu rey Damel Samba Lawbe bisub àllarba Tiwaawoon la ñu ko ba. Boobee la Damel Samba Yaaya dem Ndar soobu ca degg xaru def na ji kër. Boobee la gànnaar da dereen di jiri joor musibeek balaa yi jël buuri Kajoor. Am na ca buuri wopp woppi xuxaan ba mënuñoo warati fekki mbaaxaan. Xam na ca dag yu wopp woppi nelewaan ba faatu benjime jiwaalo di bayaan. Bir ya ca xew ma ne su ko lax baaru. Baay Muusaa ne naa jiima wiy xibaar mbiram gànnaaru. Murit bu bëgg a xam xibaari gànnaar, góor gi ne na ma dëngal noppam ma dolli koo waar. Léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan, daane na soodaan bëgga daane bilaan. Léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan, daane na soodaan bëgga daane bilaan. Ma di laa ca waxi yoonu gànnaar, ngeen xam ne Seexu Bamba rek kay jàmbaar. Njaacaar la moo xam yoon wa moo xaw mboor ma, moo xaw siraatan mustaqiima ngir ma. Buur leen nu toppi mboor ma xeñ jikkoom ya, te soobu ngeen ma dab ko nun dongoom ya. Gumbo gu jiite yoon de woo moon njàccaar, léegi ñu xëy daanu ci kàmbak bàkkaar. Gumbo yi njàccaar la ñu doon woon yoon wa, nee na meles kuy diiti jiite ngir ya. Dugg na kuy yaab xaay te moo daa xëye xaay de dikk Ndar de gonte Ndar fanaani xaay. Gonte na Ndar dal de fanaani Dagana waalo de wal wali ne mbar ma dikk na. Keroog ba Seexu Bamba wàcce Dagana, Seex baa nga naa gaaraama rabbu dikk na. Mu wàcc kat Ibra yaan di seefu waalo, ñu naa ko jaaraama doomi asta waalo. Tubaab yu foor yaak réew ma dal koy teeru, robino yaa ngay wala ngaan bay tuuru. Lampi électricité ya dal de takk ak lampi gaz yaak photophore yañ sakk. Leer ga ne naññ guddi ga mel ni njolloor, faw ko na leer ak guddi badar mbaab li muy yeer. Baraada yaak ba boor yaak kaftiyeer ya, manee su koy xibaar sa carrière ya. Beñ waar ya ak bul ya ànd ak bool ya, mburu moo ànd ak jën yu tooy yaak ceeb ya, mburu moo ànd ak soos ba ak bulet ba, ak pompeteer ak macaroni ba ak bulet ba. Keroog la Cheikh Ahmadou Diop na yoog daam jébbalaat jébbal ko doom ya naa ko maam. Mooy baayu Cheikh Diop Modou Lo min Dagana. Keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na. Mooy baayu Cheikh Diop Modou Lamine Dagana. Keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na. Ki léegi Tuuba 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 dootu dellu Dagana. Ki léegi Njurbel yilimaan la dëkk na. Keroog la Bamba dellu wubbib téere bind jaaw bayit mu def ko seere. Bayit wa mooy wa mujj bind daaru. Baay Muusaa Kane keroog la jàppaat xalimbaam ngir waaru. Liftul karima wa addaama lil xiraa fala asaalo kaasiraaji fil xuraa. Borom jumaa ji soppi na woy wa mu woyoon fa daaru. Ngir leere waay Dagana ñéppay waaru. Yoon wépp Seexu Bamba laalut xalimbaam wala daxaam lu dul keroog jaaraama daam. Ko weddi laaj Seex Moodu Lo min Dagana moo ma ko doon xibaar waxam ja dëggu na. Bindal ma woy wa mu woyal baayam ba ba muy musaafir daana yàgg ak Bamba. Rabbi bi jaay man waa tal mi kana xunni ilayka xaare jan min Dagana. Bamba ko wax baayam ba muy suuf yanke ba dem këram moom it dikkoon na Mbakke. Seex Bamba dellu ko fa wëy ngir may ya al këlkëlul yow maa de bopp wëy ya. Xaala Seyxul Xadimil Mbakkiyu li xaaliqi tafsiru Ahmadu Jóob Daganiyu wala du Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamul jëmmi fi masjidin Jurbeli daasi ab yal. Borom jumaa ji ne ko alkalkalul yawma minni saara max jooba karxan li taw di xiili ahmadan jooba. Inaaba aw xaaba xataa saara saabudin falan yasay la dayna xawlu max jooba. Laakin xalimtu bi anna Allaha malikin naamate yurid xada amrin kaana max jooba. Fa ablao ya ilahi nayla matlabi waftax lahu kulla baabin kaana mahjooba.
Yooye bayit la defoon jox Baay Ahmadu mi dikkoon fi njaarim te soppoon daam teeg booba. Rabbi bi jaayi Mustafa wa man duri salaawu baablil xuruuji min dëri. Bamba ko Alhaji Maajoor Siise, ñaani maas kamara duñ ko siise. Déglul ma wax laati xibaar yi gànnaar, gannaaw xibaar yi Dagana ak Ndar fa mu jaar. Cheikh Bamba moom gaawu la gonte Dagana, dugg ca gaali ndox ya jàllaa gëna. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal boole na kook ay saadix fan ya moo xam Dagana soobuwul dex. Xam fa ñeneenti fan ñu yor karoos ga, mu de ca war da romb waay tefes ga. Sëriñ Mamar Géy, Moodu Géy Lamborno, Aliyu Géy rakkam ja moo daa korno. Boole ca Ibrahima Baatil mbër la, teg Mustafa Gammo murit saadix la. Ñi lee yoroon keroog ga ànd ak Bamba ci ndigalal Cheikh Ibra Faal saadix ba. Cheikh Moodu Njaay Jóob, Moodu Géy Karoosa ak Njóogu Njaay ñoo taxawoon ci suusa. Ñoom la borom Gaawaan joxoon Cheikh Bamba ñu di kuyit karoos ga ak reeram ba. Boobee la maam Cheikh Anta jënd kër ga fa Ndar, fa la du Cheikh ya naan fay warga. Cerey layat, cerey gam ak maraakiis la Siidi Anta daa def ak mburoog soos. Rax na giléem, rendi na nag, rendi na baa. Sàkka bay xara ganaar nel marxab ba. Lam sax fa Ndar ak Dagana ki gànnaar, masula wumpantiiki Sidi Muxtaar. Keroog ba muy dem la ko jox ab leetar, ne ko nga yor murid yaam nga tiitar. Murid bu ñëw boole liggéey ak jàng, na dem fa maam Ceerno te bum fa jeng. Kuy tërbiya na dem fa Sidi Muxtaar, wala fa Cheikh Moodu Ndumbe, Cheikh Ibra Saar, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Moodu Ndumbe Mbàkke, Cheikh Ibra Saar. Nañ muñ te ñépp jékki, te bu ma kenn dab ci réewum gànnaar. Li feeg ba may toog woote ñuy siyaara. Leetar bi wër na Seex yi duñ ko fàtte. Mbindam Sëriñ Ibra ca laa ko sottee. Cey Yàlla ne leen cey xibaari Bamba, manee su ko bind xajul ca xol ba. Dee su ko jeexal mooy donoy Rasuulu borom Tuuba, jaloore yaa xar baax yi dootuñ suulu. Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka, ñaanal fa réew mi ngërëmal njool Makka. Keroog ba Bamba jàll dex yay walwali, duuse yi jëlaa ñoo jën ya naa ko yaawali. Suusaa ngi sant Yàlla ak garab yi ak dex ya Bamba xuus mu gis leeram yi. Jinne ya sàbbal ko, malaaka ya sàbbal, ahlul badar jundari bii di ko baxal. Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari ya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibal madina. Subhaana man yuliji fi nahaari laylan wa idaari fi lashaari. Bamba ko wax jant saful ak baada, du ko tere palamtu ko kaay waada. Keroog la Bamba jàll mool ya de ko joow, Dagana ak Waalo barak ñépp di soow. Keroog la Bamba dellu bindab leetar, di yeesalaat lam digle woon muy tiitar. Jébbal ko Cheikh Ahmadou Lo moom Dagana, ne ko bu kenn ñëw bëx dama xat sakkana. May naa la yow ndigal nga toog fu Dagana, ngir ku ma yónnee ku ma woo ba dikk na. Foofee la sax ay weeri weer yooyu yàgg na. Moo tax ñu naan ko Modou Lo moom Dagana. Wax ji li nag Mahmadan Touré ma ko xibaar. Mooy bëkk néega Bamba moo dem gànnaar. Gaaw ba Bamba wi dibéer ja la fa ñëw, di bëgg dugg ko yëkkër bar yaa ñëw. Cheikh Modou Lo Dagana moo ko xaaye, wan ko mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyi. Loola taxoon mu toog fa taaxi yaayam Mbooj sax ci ndigal baam fa soxna Faati Mbuuj. Ne ko lu waay réy réy ci réewum Soodaan, bum ñëw te waxuma ko réewam bi laan. Ma wax la gàdd ak naar ga Bamba nekkoon, ba am yeneen taat ca gànnaar ngir kun. Ma wax la gàdd ak naar ga Bamba nekkoon, ba am yeneen taat ca gànnaar ngir kun. Kun fa yëkkoonu xaadami lil bëri, wal bëri bil ma jaalimi lal bëri. Ngir bëgg a rocci buuti naari daymaan, yóbbu ko Tuuba, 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 jox ko Daaru Rahmaan. Cheikh Bamba gàdd ak naar gu tudd Adda Baay la jëkka wàcce, naar ya naa ko yaade waay. Yaaram ya jóg di ko xëccoo naa tall. Ku nekk naa ko marabanta layla, ku nekk naa ko suma xayma ngay jaar, ngir maa fi nekka léegi Sidil Muxtaar. Mu dal de wàcce fa ca digg kër ga, ne màkk jublu penku mel ni kër ga. Mu yaaram ya sar xolle sa gan ya waaru, tabala ya jiin mool ni buur gànnaar. Ñu ubbi seen xayma ya gallee tant ya, génne borom mal fa ya buublu xëtt ya, dal de lalaa tàppe ya ak tuburto ya, ak ngege naa ya, dal de indi karba ya, dal de dalal Seex Bamba ratti naga ya, rax ci gilim yu duuf ya xafra xar ya, reer ya ne wer meew ma ak mbaaning ma, ak lem ga ak warga wa ak tàndarma, léppay jëlaa ñu ak si kër say jolli, ba buur yu fori indi peñ yay xolli.
Léppay jëlaañu ak siikar say jolli ba buur yu foor ya indi peñ yay xolli. Ñu daldi yónnee ndaw ci Siidil Muxtaar, mu wax ko si sa diya sibtul Muxtaar, mu wax ko si sëdu abi sërif ba. Boobee la daldi defu wëy yët Bamba. Yaarama raw soodaan ci xeeti bernde, moo tax mu sol leen leer ñu naan ba mandi. Cheikh Bamba jox na leen gileem ñu rendi. Sëriñ Matar Penda ko womot indi, jox leen baab xaalis bu ànd ay piis, woo dee borom mël fa ya piis yi may luus. Cheikh Saadi boo way xasi daag maadi naaji yet ko Bamba suul mi daadi. Lam ko ca wax ma ne su ko wayaale, waaye la tuuba noon ya laay waxaale. Lam ko ca wax ma ne su ko wayaale, waaye la tuuba noon ya laay waxaale. Ya ajiban baabil mataabi bunti tuub, Cheikh Bamba wubbi na ko noon yëpp a ngi tuub. Sëriñ Mamour siyaare bango fan wi yal na ko Yàlla yokk barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka mu ne bismi illaahi ma dagaan ci Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam bi yi laax moom ma defal yónneen ya seen kéemaan ya ak jagle yaak sañ-sañ yaa xar baax ya, dellu defal xutbu ya ak labdaal ya seen boot ya ak wali ya ak lawtaar ya, ndax mu defal may may ca seen xar baax ya ak sunu sëriñ ak sunu maam yu baax ya. Du yónneen ya Alxuraan tuddaale tur ya laa lim ñu tolloog ca la laak sun bëri. Ñii la ma ko sëñ Saaliw sante woon de, wan na ma yetti xar ca woon wane yaa leen ko yónnee. Kër ga yëpp dajee nag dala gërëm, ngërëm li yal nañ ci bokk yaara bi, yal nañu Yàlla taal ci sa barke, barke sëñ Bamba. Du yónneen ya Alxuraan tuddaale tur ya laa lim ñu tolloog ca la laak sun bëri ya. Moo tax ma jóg di la dagaan yow Bamba, ci ma xaram ba ca sëriñ ma Samba, ci darajaay nit ak juróom ci lan bi yaa ak darajaay nit ak juróom ci lawli yaa. Baay njàmme kane ca laa dagaane Bamba may ma boppam fi zaahirin wa baatinin may gu ñu xam. Maam sunu Aadama ndigam saytaane dakoon na xoon nar meel ko far ko daane, ba tax na moo xawaa ñu mos garab ga, nga sant leen ñu tuub nga far xalak ga. Tuub naa ci Yàlla ak sun maam maaram borom Tuuba, jéggal ma saa moy yi te may ma sa ngërëm. Yow mi mayoon nuyin fanam wuri waa ak xam-xamam baag layam wuri wa, labal bañam ya far musal soppeem ya, alak ña weddi woon te doon bokkam ya. Sarax ma fan wu gudd xaar ma ba mata ci darajaay Muhammadun fari mata. Dugal ma gaal ak Bamba maag su maw ñoñ, musal su may sopp xalak su may bañ. Yow mi musal maam sunu Ibrahima, fay sawa raam wa gor xërëm ya hiima, seral bënnam nga far xalak nam roosa, def ko xarit bareen di hul ndoomam sa, dem ma fa xarit te fekk pexem su may noon, musal su may doom te jubal suma yoon. Maam sunu Ibrahima taala wa ñang calaa dagaane bay dugub ju ne xalang. Yow mi yebal luutin mu woote ci sa doom, yéefar yow yi di te xamul balak doom, nga walbatil ko suusaree noonam ya ña fiite woon ko féete woo jooyam ya. Fajal sumay tawat te boole makkun, faral sumay rongoñ, teral sumaw gan ci sunu maam Ahmadu mam soxna Buso, te may ma may yu mel ni géej guy duusu, te tàggatal ma bir yaak jabar yi, te walbatil ma xol yi dëddu bir yi. Yow mi yebal Saaliwu kër Saamooda mu woote woote gaaya bañ Mahmooda, nga fam ngelawu tàng sol ca pax ya, malaaka xaacu leen foñox te yax ya. Ci sunu maam seer soxna ma faatoo baari, yow nooyalal ma xol yi déggul waare, notal ma ay njindi yu rëy ñu gëm ma. Baay Muusaa Kane borom Tuubaa, te nga defal ma buur yu tax ñu xam ma, te nga xaral ma baax yu tax ñu wattu ma. Borom Tuubaa, te bu ma mooy ndigal ba tax nga nattu ma. Yaa tax yonanti Yàlla Ismaayila baayam ba reendiwul ko muy goola, yaa ko musal joxar ma Ibrahima xajara ndey ja, yaa ko fat ca réew ma. Ci sunu maam Ceerno donoy fari mata laala dagaane muj go ànd ak rahmata. Baay njàmme ne Seexul Xadiim waa juma ñaddu ba feso ma rendi, yal na ma Bamba jote waa juy mandi, te fu ma waay yeeral sakkal ma pax ma. Borom jumaa ji ku ma ndëgg jël rëxal ko jox ma, te bu ma jàdd yoon ba tax dégg jam ma, te bu ma kenn fetel ba tax mu jam ma. Isaaxa doomi bàyyi Ismaayila, Saara da ndeja nangu woon na loola, yaa tax mu doon na booti Ibrahima, jur seti lëng bi yaay gën ci réew ma. Maam Balla may sëtam daay waliyu, calaa dagaane mu jide waliyu, nam doon ne baayam Yàlla nay kutaayam, na tiimi maas gi na mu tiime maasam, sëtam yi nañ sotti ci mbooleem réew mi, yal na ko far sotti muriti réew mi.
Yow mi nga xam ne yaa xamal Yaxooba pexeem guneem ya bay niro Xurxooba. Yaa xëy feral rongoñ ya delloo gis ba, dalal xelam ma far seral xolam ba, faral sumay rongoñ dalal sumam xel. Ci sunu maam maa xëb du fab sumab xol, def ma borom baatin boo am gisab xol, te def ma borom saayir soo am pexeem xel. Yow mi joxoon Yusufa taar bu réy ba, te doomi bàyyi yen ko yen bu réy ba. Yow mi joxoon Yusufa taar bu réy ba, ba doomi bàyyi yen ko yen bu réy ba. Fegal ma mbokk yu ma noonu de xare ci sunu maam ma tudd Ahmadul Xëri. Musal ma yow Bamba ci mbokk mu xañaan, muy rafetal koom te del ma jëmi saan. Nas ma awla di jëddinaa maa xaram Mbakke wayaati asmi awla di jëddinaa abibal balaay sa Mbakke. Baay njàmmi ni juróomi doom yu góor yi ci saan maam Balla, juróomi doom yu góor yi ci sun maam Balla. Xamoon ci duniyaa laa dagaane Yàlla. Moo yónni Musaa ma ñu naan kalima, xaral ko giijam ga ñu naan xal soomam. Ci sunu maam mañ tuddee Mamar Anta laa ñaanee Seex Bamba mu dem ma jant te def ma may saa turandoo wa Musa borom Tuuba xamal ma ndiilam daa wax ak naa Musa te def ma may saa turandoo wa Musa xamal ma ndiilam daa wax ak naa Musa mu jox ma baatinam ma far korango sutura saa saayir sa naa ko sango. Yow mi joxoon jaam sa ñu naan Daawuda nooyal dojag weñ gi ñu naa Xadiida reyal ko noonam ba ñu naa Jaaloota notal ko gaaya xaandoon ak Taaloota waay wal batil ma gaaya jublu naari te sunu maam Mbakke ma des gànnaar te tooyalal ma xol yu wow ya nañ daj te woyofal bakkan ya tiis ya ñuy daj. Yow mi fa boon balaa ba jox aayoo ba ba sax ya daa ko war këram ca yoon ya te teewu ko sant ka mujj di naabu ba tànganaa ko innahu aabu fegal ma tiis yeeg natt yeeg balaa yi ci Ahmadul Muxtaar toxal bi daayi. Yow mi fa boon tiiri jox Idrissa te baat bu neex bay toroxal Iblisa. Sëriñ bi man Jim Siise laa tudd, nangul maa durus te leeral saabir ci sunu maam ma tudd Abdul Xaadir te may ma xam xaraf gu ànd ak maana borom Tuuba ma gën a sawar ga wax ànd ak naana te may ma xam xaraf gu ànd ak maana baay njàmme kene ma gën a sawar ga wax ànd ak naana. Yaa wuyu Yunus a doomi maata be mu naa laa ilaaha illa anta yaa ko musal yaa tee ba jën warey ko yaa def lu tax 100,000 roy ko. Sëriñ bi yow wuyu ma bul sanqamlu te bul ma dàkku tooñ du tax nga tëjlu xamal ma tur wa ngay wuyu kulaay woo te womatal ma ruuyi gaa yi may woo te may ma ren soxna su tudd Faati te sunu maam ma tudd Ibra Faati te nga musal ma ci balaa yeeg mbasi te doonu loo ma gaa yi dem ci xat mi. Nas ma awla di jën awla di jëddinaa sayidil Mamar Anta Sali nas mi awla di jëddinaa balaay sa waayaati awla di jëddinaa sayidil Mamar Anta Sali Mbakke. Yow mi defoon xaatimu lanbiyaayi yaa dellu def xaatimu lawliyaayi yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu dellu yebal Muhammadul Mbakkiyu kale defar Quraysh nag adnaani kile defar biilaani ak soodaani kale mayoon yónneen ya seen kéemaan ya kile defal xawsi yi seen xarbaax ya kale yoroon Taybata booleeg Makka kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke kale taxaw ba xaw fi toolab sunna kile fi ñëw bayaatal nu toolab sunna kale rañaane Makka jëm Madina kile rañaane Mbakke jëm ci diina kale waroon ca Alburax jëm asamaaw kile waroon ci gaal yi noon yi de ko laaw kale jaar ak gaaya defar ay bakkan kile jaar ay xat jaare bakkan kale reyam noonam Abo Jaal Badar kile tuubalab noonam te bocciwul gobar kale fi wàcce alquran bil wahyi kile ko bindulu wasal kaamil yi kale nu wan luy farataag luy sunna kile fi jëf luy farataag luy sunna kale nu ràññel lu xaraam ak kuk ci biir kile fi ñëw bàyyi xaraam bàyyi ci biir kale fi daa hadis xamal nu Yàlla kile fi ñëw taalif xamal nu yilla. Billaahi ko kay xayrul anbiyaa'i wallaahi kii mooy xayril awliyaa'i. Billaahi ko kay xayrul anbiyaa'i wallaahi kii mooy xayril awliyaa'i. Maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam lu tax ku nekk xam ma. Baay njàmme kene ngir mën na maa defal ngërëm ba ful ma te mën na maa layal ba Yàlla fal ma.
Te bu ko neexoon mu defal ma xar baax, borom Tuuba, su ma bonee it xam ko doy na ak baax. Te bu ko neexoon tey mu defal ma bayre, Baay Muusaa ne ma siiw siiw ba mel ni ma mat kayre. Te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate, ngir moo ko jox la ma me moo maay joxati. Kenn manu laa kañ yow sa géej du naxati. Sang bi lu ne waxoon nañ la ko te maa ngi waxati. Yow mi janoog sang bi waay laajal ma caabi ya xeej ya yoroon jébbal ma. Seetal li gën ci man te far yërëm ma, te bul ma nattu bul ma rey yiraas ma. Sëriñ bi woo man ma maaw ca ngir ma ngir gumba laa jiite ma won ma buur ba. Te pakk bu maay bëgg fil bu dil ma Baay Muusaa Kene Sëriñ Tuuba, te bépp bunt bu ma bëgg a xañ ba dil ma. Gunge ma jiite ma ba won ma pey ba, te làpp too ma fa xamal ma buur ba. Wana le ma xejj ya jox ma mbir ya, tijjil ma ndàmb ya ma janloog bër ya. Te may ma kàttan te yoral ma mbóot ya, te bu ma yàqu laabalal ma mbóot ya. Baay Njàmbe ne borom Tuuba fegal ma nattu ya, fegal ma moy ya, xamal ma xatte ya te may ma may ya. Takkal ma ndombo ya ma fob tànkam ya, takkal ma morso ya ma am ngërëm ya. Borom jumaa ji tekkil mi daa yi gaay wi takkal ma sangab sang yi lu ma tere tekki fi yow tekkil ma. Borom jumaa ji tekkil mi daa yi gaay wi takkal ma sangab sang yi lu ma tere tekki fi yow tekkil ma. Baay Njàmbe ne borom Tuuba summil ma mantu yi fi gën solal ma. Te li nga leen ma sa nëbbit sullil ma. Xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma sang bi te lu ma def bu deng mooy it jéggal ma. Wubbil ma wunti yema wey tijjil ma. Te bépp bunt bun ma bëgg a xañ bàddil ma. Wubbil ma wunti yema wey tijjil ma. Te bépp bunt bu ma dox tëjal ma. Sëriñ bi te bëreekat bu ma lëjël jàggel ma. Njàmme kane bu ne nërëm bay bëgg a jog joggel ma. Te mbër mu maay bëgg a rañaan jettal ma. Yokkal ma saafani mu wey fenqal ma. Loo notaloon sa gaay wi nottil ma. Borom jumaa ji loo naraloon gaay yi fi des sottil ma. Sëriñ bi ngir Yàlla sarax musal ma. Te bul ma xomp jeexaloo naddil ma. Sareeju neex ji tee nga far ma reexal. Won ma sa xar kanam bi far ma muuñal. Sareeju neex ji tee nga far ma reexal. Won ma sa xar kanam bi far ma muuñal. Foo jublu Yàlla jublu foofa mbër ma. Foo dëddu Yàlla sotti foofa mbir ma. Nangul suma liggéey fobal nangul ma. Joxal ma yónneen ba mu jox ko mbër ma. Su ma naxee tànqal sa ndox mi jar ma. Te saa su ma ay bëgg a defiinu jër ma. Ndegam dama xondooñ nga far nandal ma. Sa dex gi deytil tee nga far mandal ma. Ndegam dama ayib nga far defar ma. Sëriñ bi ndegam dama tooñ tee nga lay te farle ma. Awooka da daa layal kuréy sàndarma. Borom jumaa ji kon man nga maa musal ci ab tàndarma. Awooka da daa layal kuréy sàndarma. Kon man nga maa musal ci ab tàndarma. Borom Tuuba taxawlu naa, yaa xam la gën nattal ma, lu ma wax ak lu ma waxul defal ma. Yow mi joxoon sooy bu fan wu day nii, ci boote waa jaqare woon hu ney nii. Cey doomi Maam Jaara, cey doomi Maam Jaara, cey doomi Maam Jaara. Ma def fa Poroxaan, Sëriñ Mamar Jaara musal ma ci doxaan. Sellal suma jaamu te may ma ay doom. Siiwal suma tur far ma dolli ay koom. Te may ma fan wii wii di wii te may ma sutura, may ma barke, may ma xayma. Yow mi fa boon Haaruna booleeg Musaa, ñu bokk yónneen nga daate suusa. Ba mu demee Haaruna donn boot ya, defar gannaawam tey defet ca boot ya. Maa ngi dagaan ci si Ibra Faati, mbokkam sëriñ bi gëm gu mat ba faatu. Mu jox ma liimaan ja ma yor lislaam ja, mu jox ma lisaan ja ma ànd ak waaja. Yow mi fa bon hikkam ya jox Luqmaana te def ko waaji teel a xam liimaan. May ma hikkam ma raw ña daa rawaate ci darajaay Muhammadu yim ni Faati. Yow mi Suleymaan xame hoon jaarum ba, nga fab sa mbóot ma mu saxoog baarum ba, nga tàggatal ko jinne ye ngelaw li, boole ngenaaw yi kum ci gis feraw li. Nosal ma ruu yi Bamba léeg ñu saawaan, ci darajaay Seex Anta mbokkam Gaawaan. Te jox ma gaaye koo ca gis xooxal ma, te jox ma mbóot yi ku ma gis nooyal ma. Yow mi fa bon dëddu ga jox Sool kifli, ba dootu lekk du sewel du tëfli. Ci darajaay kañ tudde Seex Aafiya, may ma maqaamaam gaaya sancoon Aafiya. May ma ngërëm tàmmal ma yoonu jàkka, te may ma lool danaa siyaare Makka. Te may ma waay ku may siyaare Bamba, baay Njàmme Kane fi kulli jumlatin ma wër barab ba. Yow mi yebal Yasa ak Iliyaasa, ñu bokk yónneen nga gisante saasa. Yaa yóbbu ñaari sang yi ba ñuy ndaw, may ma bu bis baa rëmm aw mbag ak ndaw.
Ci Mbàkke xanta ak Abiba laay, yal na ma Bamba defa bii bu laay. Yow mi mayoon Sakariya Yahya, ku nekk déb yoon nen nga sol ko wax ya. May ma ci barkeeb Seex Coroog Balla Coro teraanga ju xam ne du dog ngir soxoroo. Nangul suma fàtte fa pii diiwaan, te dal ma làppatoo fegal maay daan. Yow mi hebal wut doomi Abdallahi mu dem ca xaa dan may huddu wulaahi. Woote na woote gaay wi dimbër ma, mu ñaan fa yetta tawul fa réew ma. Ci daraja waa ji naan si Xabsa, nang ma yërëm maag suma ndey ja Xabsa. Te def ma tab bu xam ne dootul jeele. Borom jumaa ji te dolli may murit te may ma doole. Yow mi fa bon hikkam ya sol ko Iisaa, muy wedemal ndaw ak mag ak waaye suusaa. Sol ma hikkam yi tax ma xam ci xat mi. Ci darajaay Sëriñ Masamba Caat mi. Ba ku ma gis xelam xalam Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, mbaa muy xalam waxi Sëriñ Masamba. Te suma kër sa fe xorom ni daaru, te Bamba xaar ko bu fa aw xay gaaru. Baay Njàmbe ne yaqulul Muusa, ndaama day yaqooloo, ndem bëgg naa jot ca la bari njoolu. Yaqulu Muusa, ndaama day yaqoolu, ndem bëgg naa jot ca la bari ay njoolu. Ndaxte bu nekkee waaju am maqaama, ma far ko toñ yéegal ko ci ndanjaama. Ndaxte bu nekkee waaju am maqaama, ma far ko toñ yéegal ko ci ndanjaama. Waaju xamul war naa nangoo dagaani ci ku dul jeele mbaang mu jëm yalwaani. Ku dul bërit war a farag langam ya, ku dul rëbbit war ko yoral longom ya. Ku dul bërit war a farag langam ya, ku dul rëbbit war ko yoral longom ya. Ku bëgg a jàll ak dex jubóol ak mool ya, mbaalu ko mooy jësit ya jas siisam ya. Noo ngi dagaan, noo ngi dagaan, noo ngi dagaan ci darajaay sa doom yi ak darajaay waaye kër gi am sogoom yi. Géwél lu bon bon war a xam ay sangam, te sang yi way leen a gën way kàngam. Géwél lu bon bon war a xam ay sangam, te sang yi way leen a gën way kàngam. Mu ne samay taa bi ma lebil hëjeeti fi nas mi li sayxi wa saw jaati. Baay Muusaa ne li tax mu dey wolof li gaa yi jàngul, nde man na maa way ci arab lu dëngul. Li tax mu dey wolof li gaa yi jàngul, nde man na maa way ci arab lu dëngul. Ci darajaay, ci darajaay, ci darajaay doomi Sëriñ Tuubaa yi, fegal nu saytaane yi ak tubaab yi. Ci darajaay taawam ba nekk Tuubaa, ak ñi jë Firdawsi ak ñëwee ba Tuubaa. Lawaayi kerkeraan bu jëm ci Bamba, ndax nu de doomi baatinam bu bis baa. Ci darajaay Muhammadul Kabiri, lan ñaane Bamba may nu may gu piire. Ci darajaay Muhammadul Yaddaali, may nu may ak xut bu yaag lab daali. Ci darajaay Ahmadu Saaka Mustafa, lan ñaane Bamba fu nu nekk tane fa. Ci darajaay Ahmadu wax wa fallilu, may nu nga nii li yaari kër yi nu falu. Ci darajaay Muhammadul Aminu, yal na nu wolu dénk mbootam aminu. Ci darajaay Muhammadul Basiro, bis bu nu faatoo nan la dal de seeru. Ci darajaay kañ tuddee Abdullahi, nangul sunu jaamu joxal nu laahi. Ci darajaay rakkam ja Ibrahima, fegal nu làmmeñ ak bët ak luy njuuma. Ci darajaay kañ tuddee Abdul Ahadi, ak darajaay kañ tuddee Abdul Samadi, def nu borom taw yi te may nu pas-pas, te def nu nuy kilifa yooyu def nuy rus. Ci darajaay kañ tuddee Abdul Baaxi, ak turandoom waa ji naan Abdul Baaxi, def nu salaat bu ñëpp dem nu def ko, te sax ci say ndigal nga may nu kas ko. Ci darajaay kañ tuddee Abdul Xaadir, ak darajaay Abdul Jamili Sehiri, dollil nu kàttan te wéral machine bu, te rafetal saayir sa ak baatin bu. Ci darajaay Abdul Salaami may ma mujj go ànd ak fan mu gudd ak luy xayma. Ci darajaay caabidil Qudusi ak Muxtaari ak Saaliw ak Ahmadal Muxtaari, sellal nu tàllal nu jubal sunuy mbir, bañ mel ni gaa yi nga defet ci say lor. Caabidil Wahaabi Ibrahima, may nu ci biir ak biti may yu yiimu. Ci darajaay Abdul Muhayminu nu sóolu sun woyu womat bu nu rey bu nu boyal. Ci darajaay Sadiqo ak ci Murtala ak ci Abi Bikirin saxal ñu ci rillaa. Ci darajaay Haamidu ak Suhaybu, santal sunuy jëf te xamal nu xaybu. Ca ñetti doom ña teel a wuy ji laahi, nga tudde leen Ahmad ak Abdullahi. Tawal nu may yu jëkk yaak yu mujj ya, te nga fegal nu natt ya daloon xej ya. Ci darajaay Muhammadu ak Muhammadu ak darajaay seen turandoo Ahmadu, rokkos nu baatini nga neeli turi lamboo ci saayir si ñu mel ni bëri. Alayhimu rilwaana rabbanaasi, te Yàlla xajal nu pexeem xaanaasi.
Yàlla nañu xaw seen tànki baay ñu topp leen, te Yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen. Yal nañu xaw seen tànki baay ñu topp leen, te Yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen. Doomam yu góor yi seeni tur way naa leen. Sëriñ Bamba naa jéema way jigéen ñi ndem xam naa leen. Sa doom yu góor yi seeni tur way naa leen. Borom Tuuba naa jéema way jigéen ñi ndem xam naa leen. Baay Njàmme Kane ndax Yàlla barkeel sunu doom yu mag ya ak sunu kër ak sunu doom yu ndaw ya ci darajaay soxna su mag sa Faatija. Yal na nu ànd ak Fatimata bintu Murtada ci darajaay Seynabu Ummu Kalsoom. Yal na sëriñ bi rafetal sunuy doom ci darajaay Mariama soxna Kunta. May nu lu tax dun leb dun fob kont ci darajaay Aysatu ak Fatima. Bul yittewoo kenn ba tax nga fàtte ma ci darajaay Roqiyatun wa Fatima. Borom jumaa ji fob ma ma jëm kaw te nga yor ma xatte ma ci darajaay Aysatun wa Amina. Seexul Xadiim dundal nu, hoddu nu, ñawal nu daamina. Maymunatun, Maymunatun, Maymuna. Xaadimu Rasuul tijjil nu màngasini barke may nu. Maymunatun, Maymunatin, Maymuna. Seexul Xadiim tijjil nu màngasini barke may nu. Moominatun, muslimatun ak muhsina. Xellil ndoxam nga mii nga yor nandal nu ci darajaay maskooratun Xadiija, taayiratun saalimatun Xadiija. Sàmmal nu sin cër yi, sellal nu sin yéene, sàmmal nu sin cër yi, sellal nu sin yéene yi. Nuy sant ngay dolli te bul ne jeex na ci darajaay Maryama suma Maryama suma Maryama. Lii ma la ñaan man far na ma. May nuy ngërëm, may nuy dërëm, siixal nu te boole noog jàmm kuyu fénqal nu ci darajaay Aminatun ak Hayisa. Maami Seex Mbàkke loo diiti séddale njaboot gi noo fi sa ci darajaay Fatimatun ak Fatima. Aminatun, Aminatun bil xaatima. Faral sunu xëy, musal nu ci kañaan, jéggal nu sunu moy yi, nangul nu li nu ñaan. Ma dellu teg ca doom ya seeni waajur, ndax Yàlla jéggal suma yaari waajur. Ma dellu teg ca doom ya seeni waajur. Baay Njàmme Kane ndax Yàlla jéggal sunu yaari waajur be darajatil ummati te may nu lu tax jigéen ñu baax ña ñëw sëyal nu. Bi ummi naa ma jëkkee soxna ja Ture, ndaxte maam ci darajaam doom yu tëri. Bi ummi naa rakkam ja soxna Maryama, maami Cheikh Mbàkke nan taqaloo bu dara tàng sori ma. Bi ummi naa mañ tudde Awa Buso, may nu cofeel te jox nu si nuy buusu. Bi ummi naa mañ tudde Maryama Balla, borom jumaa ji xamal nu yónneen ba xamal nu Yàlla. Bi ummi naa mañ tudde Penda Siise, borom Gabon yaatal nu jox nu bu nu kenn siise. Bi ummi naa mañ tudde Aminatu Lo, borom maa yomba may ni ngërëm bañ mel ni góor ga sant loo. Bi ummi naa mañ tudde Penda Buyo, borom galwaa yal na nu Cheikh Bamba musal ci mbooyo. Bi ummi naa mañ tudde Faate Asana, borom li mbir wiri may nu Useynu dellu may nu Asana. Bi ummi naa mañ tudde Faati San Baax, borom wir wir yawmal qiyaamati no ànd ak Bamba. Bi ummi naa mañ tudde Xadi San Baax, borom biro borom Ndar xaajal nu saytaane fegal nu san baax. Bi ummi naa mañ tudde Fatima du maam, yal na nu dund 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 far ba dégg maam. Bi ummi naa mañ tudde Aysatu Jóob. Bi ummi naa mañ tudde Aysatu Jóob, notal nu ruuyi bu nu teg ni mu ne ciib. Bi ummi naa mañ tudde Faati Silla, may nuy ngërëm te may nu gëm ak fulla. Bi ummi naa mañ tudde Faati Jaxate, borom maa yombe fajal nu sun xaajo te far nu joxati. Bi ummi naa Aysatu ak Maryama, bàyyi Abdulaat lu ma la moy moy bu mu tàng mere ma. Bi ummi naa mañ tudde Faati Tuuti, bàyyi Abdul Xaadir naa dil nu mbuudi bu nu somp tuuti. Bi ummi naa rakkam ja soxna Mbiya, bàyyi soxay bu waxal nu sun waay kan nu roy ca jeeya. Bi ummi naa mañ tudde Faati Xujaa, bàyyi Ibra Mbàkke sorox nu jikko yu rafet may xejiya. Bi ummi naa mañ tudde Fatima ti maam. Bi ummi naa mañ tudde soxna Fatima, bàyyi Baara Mbàkke ak turandoom Yàlla bu waxtu Fatma. Bi ummi naa Aminatun wanta, yal nag nu yëkkati nu mel ni jant. Bi ummi naa Xadijatu ma sant Faal, bàyyi Sëriñ Basiiru fegal nu jëf ju xam ne ñëpp dañu wóob. Bi ummi naa Xadijatu ma sant Jóob, fegal nu jëf joo xam ne dañu ñu wóob. Bi ummi naa Xadijatu ma sant Faal, faale nu fal nu leeralal nu li nu taal.
Bi ummi naa Xadijatun at Jaxate, sun xol yi teel ko xelew bum naxati. Bi ummi naa Xadijatun at Silla, duy nuy ngëneel te def nu dab yu sell. Bi ummi naa Maymunatun jox nuy may, maami Sëriñ Mbàkke Madina fi saayirin wa baatinin te feng moy. Bi ummi naa Seynabu may nu ak nooy, te may nu kersa te fegal nu ay jooy. Bi ummi naa mañ tudde Xujja Kumba, xamal nu baatin te diyal nu kumpa. Bi ummi naa mañ tudde Xaar ma sant Jóob, Seexul Xadiim fegal nu xaar te wuutalal nu dabi ceeb. Bi ummi naa Aminatun ak jubbi, yàlla nañ mucc ci paj ak luy jàppe. Bi ummi naa Njëxën ma sant Silla, wutal nu ay super wutal nuy silla. Bi ummi naa mañ tuddee Faatimatu Jóob, fegal nu tàbbi ci lu tax ñu ne ñu wóob. Bi ummi naa mañ tuddee Soxna Joom Njaay, musal nu noog sunuy ndey ak sunuy baay. Bi ummi naa mañ tuddee Soxna Xamaar, fegal nu aw xiif te fegal nu aw mar. Baay Njàmme ne taxawlu naa fii la ma Yàlla yemloo, ki maay digal sax moo ma far taxawloo. Taxawlu naa fii la ma Yàlla yemloo, ki maay digal sax moo ma far taxawloo. Bi isni Seyxi Haabidi Rahmaani, Muusa ibni Haafaan ca laay baawaani. Ci darajaay mboolem ku nekk njaarim, di kuñ xam ak ku ñu xamul kuy bind riim. Sunuy murit fajal nu seeni xaajo, sunuy jigéen jéggal nu seeni gaajo. Mboolem sunuy bokk ak koy yaakaar Bamba, yal na nu barke wër wi dal bu bis baa. Mboolem sunuy bokk ak ku yaakaar Bamba, yal na nu barke wër wi dal bu bis baa. Amin, amina, wa sallallahu ala nabiyyina wa man wallahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kulli muntamin lahu fil isbi. Warali Yàllaahu anil qadimi ma talamisaati bil maxdumi wa waaballaahu bihim li Musa. Ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog Buusa. Wa waaballaahu bihim li Musa. Ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog Buusa. Sëriñ bi, boobu foofu la yem, waaye ñu jekkali bande bi rek.
Waaw, sëñ bi doy na kiimaan de. Barkal. Sëriñ bi neex na.
Mu ne xerewlu leen, nu sant Soxna Jaara, ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Xerewlu leen, nu sant Soxna Jaara, ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen naxal ndoxam ki leen de tànqal. Ñeel leen tu leen di wubbi seeni nopp ak seeni xol, ma wubbi seeni bopp. Te génne seen wagaani xol te taatan. Maam Jaara waame la ko naanul yaa bon. Taw na Kajoor, taw na Bawal, taw Njàmbur, Bawal a ngaan ko mar ëllëg doob jàmbur. Waalo ngi walwali diggental waalo, ngir naan ci géeji doomi atta waalo. Jaaraama maam Asta ma fiiru naawel, te géej gu neex na waaju naan te faf wel. Jaaraama maam Jaara ma fiiru Poroxaan, na ko dayoo noo ngi dëtam ba Coroxaan. Gànnaar dëtam nanu ba naan ba mandi. Yaay mbambolaan sam do xajul ci xandi. Ñépp a ngi moo ci seen liggéey ba Saalum. Fuuta futteeku nañ sa ganne maalum. Yow taxañub liggéey bi dem na penku dem sowu baarakalla leedug faggu. Yëngal nga waa géej gi, yëngal waa jéeri ba ñépp géejël yow bayoo fu joore. Baykat nga bay nga bayu bay nga ndëndi. Jigéen ñi booyal nañu nga bay ba ndindi. Jigéen ñi soxla lañu yaa doon soxna. Maam Jaara Buso ndaanaan li woom nga lambi doomi soxna. Moo tax jigéen ñi seeni doom ne meŋ. Déréer a kay feeñ yow sa doom ne féŋ. Moo tax jigéen ñi seeni doom di xaadam. Deggonte ka kay yow sa doom di yaaram. Yaa tax jigéen ñi ñépp seeni doom siix. Budul ko nag yow noo ngi damm bay soox. Borom Poroxaan te kalalaak jigéen ñi bu sa baali xaw na xaraam mel na ni Yàlla ak yaali. Di tudd seen doom yi di tudd Bamba. Baay Njàmme kene xaraam na ngir moom rek a attan yen ba. Yow yaa de bu sa baali ñàkkoo càngaay. Naka nga ñëw sangu nu dox nu ay gaay. Yow yaa de bu sa baali ñàkkoo càngaay. Naka nga ñëw sangu ñu jox nu ay gaay. Yaa tax jigéen ñi lëmasoo ay mël fa nuy soli xaw sa fu nu soob nu jël fa. Jigéen ñi dañ daan gaa di wodduy soppi. Góor ñi di biiju yi baaxa jooy rof roppi. Yaa suturaal xawra yi dindi joote.
Mbàkke ngi mel ni Ndar ñëpp a ngi joote. Baay Njaam mel ne laam fa gitt Ndar. Taam ti ndoo de borom Tuuba yéen nga ko waay Tuuba Gédéeg ti ndoo di. Jaaraama Maam Jaara ko am jaaraama. Yaa ko waral sa dooma rey karaama. Jaaraama Maam Jaara ko am maqaama. Yaa ko waral kerug bisub qiyaama. Jaaraama Maam Jaara ko am ay xar baax. Yaa ko waral sa dooma feeñal ak baax. Jaaraama Maam Jaara ku fi faj haajo. Yaa ko waral sa dooma faj sunu aajo. Jaaraama Maam Jaara ko am hidaaya. Yaa ko waral sa dooma xam wilaaya. Jaaraama Maam Jaara ko am tey junni. Yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Jaaraama Maam Jaara saar fu jiimi. Jox na la jikko yu rafet yu yéeme. Jub nga, jubal nga jàpp yow tey julli. Tey jàng tey joxe ba leer yi jolli. Te jikko yi may bëgg a lim amoo leen. Borom Poroxaan jigéen ñu bon ña ko yoroon yaroo leen. Daawu la jëw, daawu la jànne, daawu la jay. Doo jayu, doo jaayoo ka jaay ci jay. Yaa soobu yoonu jannati nayiimi. Ku la royul dem jahannama ak jahiimi. Saraagi tax na baragal nga Yàlla. Rafet rafet njorto te xam nga yilla. Reewoo, reeyoo, reeroo, ande naa la daale, doo romme, doo rambaaji bu so baali. Xamoon nga faayida, xamoon nga fulla. Te xamu fi xam fi na Yàlla fal la. Gore nga, am nga kersa, am karaama. Xam nga ngërëm yow yaay borom maqaama. Xamoo kañaan, gore xadi xoo, naam baale, daa wala kekkantoo ka kiitu xaale. Ma wax ci say jikko misaal yu tuuti. Laaj leen ko maami soxna Faati tuuti. Maam Samba Mariama ma daa raw cim lef. Xam dañ li man jaala moo ko taalif. Noon na bagaan nga woon fa soxna Jaara. Mooy reeru kaaya bépp ndongoob daara. Mbandam ma mun la déy te dañ daa rootaan. Mooy naanu kaayab gaaya dañ daa seetaan. Masul la siise, mas la dox de bodde. Masul la wex wexloo ko dox de gëddi. Daawoo werante ka xulu ni njaldi. Moo tax seleŋ lul jur ngi kuy jur mbaldi. Kuy laa di maam sëriñ ma mar moom Jaara, mbaldi ma daam do petu weñ mooy baara.